Commandant bi doon tontu.
Waaw, démb xam naa ni taloo ko woon, waaye famille victime yi génn nañ wax amnistie partielle bi, dañ ci ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Amadou Ba, ndax ñoom ñi rey rek lañ wax, ñoom da leen intéressé wu leen ñan ñoo rey seeni njaboot. Neex naa dégg.
Dañoo waroon wax suñu njaboot lan lañ def bañ a rey leen tamit, dañ ko ci waroon boole. Am na jëf joo xam ne boo ko defee reyee ca gën.
Loolu bokkul ci amnistie partielle bi.
Du fait politique de fait Mœurs delluwaatal ginnaaw, du politique de fait mœurs la. Xam nga Sénégal moo bari naafiq, Sénégal dëkk bu bari naafiq la. Xam nga lan mooy fait politique? Laal nañ constitution bi nga jóg, ñu ngi def ay réforme, réforme yi dëppoo wut ak ni réew mi war a doxe nga jóg, président bi ma ngay yóotu beneen mandat nga jóg, président ngi ñëw di jéem a yokk yenn pouvoir yoo xam ne waru koo am nga jóg. Lii mooy politique. Leneen lu génn nit rek bëgg ko def politique du politique. Te ci weeru koor lañ nekk. Man de jomm naa woor ba ngoon Yàlla bindal ma zéro wala mu may moins 20, ma am weneen 20 jours yu ma ko war a rembourser. Te bokk na ci boo wooree ngay wax dëgg. Sénégal nañuy wax dëgg moo fi rafle. Waa kër Ousmane Sonko yi li leen génne problème mu coowu mërs la moo leen génne ci mbedd mi. Du bi ñu tëj Karim Wade, gis nga waa kër Ousmane Sonko génn.
Mais ñoom coow loolu dañu ne du coow mœurs parce que.
Say wax la yow.
Du samay wax de, ñoom ñoo ko wax di ab.
Kon adressé leen ko. Bàyyi ma continuer.
Déggoo, dama Loolu dinaa la ko, dina ma la koy rappeler.
Bu leen ko waxal yow. Bu leen ko waxal ñoom.
Mais dama la koy rappeler.
Maa la ko gën a xam ne maa ngi koy nettali.
Ah déedéet, yow li la hors sujet wu ma de.
Hors sujet nga def de, hors Yaa ngi gis li may nettali nga ma koy waxaat. Dama ne yow mii buñ la tegaloon fii kaamil doo ko waat, doo waat ne li coow politique la. Kenn du ko waat, ñun ñii toog fii kenn du ko waat.
Parce que gis nañ Macky Sall.
Mais bépp jullit, waxuma li ngay wax, waxu bépp jullit boo xam ne buñ la tegalee kaamil mbir ñemewoo caa waat, bul wax, bu ca wax, parce que nag boobaa di nga xaw a yor jikko naafiq. Parce que naafiq mooy gis loo xam ne leer na ko ne lii du dëgg, mais pour neexal nit ñi wala pour kii dina ko jéem a joyantee ko orienté. Loolu dafa bokk ci mandarga. Xam nga naafiq nag bu complet bokkut ak ay mandarga. Daa am ay mandarga yoo xam ne yonente bi dañ ne bu dajee rek naafiq gi mat na. Nee na naafiq yooyu nag safara, maanaam escalier bu mujj ba, teen ba bu fa mu yem, fa mu suuf fa yem, ñoom fa la leen di Yàlla di dugal. Waaw, léegi nag mandarga yooyu bu baree ci nit, bu yàggee nit ki nekk naafiq di. Ñun Sénégal, ma ne 18 millions de Sénégalais yëpp xam nañ ne waa Pastef démocratie yëkkatiwu leen woon. Ba ñu teg Khalifa Sonko nga woon bloc fiscal di 1 plus 1 égale 2 fayee ko juuti. Ba ñu tëj Karim, xam nga Sonko lu mu waxoon bi ñu tëj Karim? Dane ndaw bu ci ñàkk fayda ba ay politiciens di la génne, te ca yooyu waxtu ma nga yóbbu ay doomam Canada ak fële ñuy jàngi, amoo fulla. Nii la ko waxee woon de, vidéo baa ngi fi. Sonko léppam da koo dab. Moom moomu moo tëdd bu guddi ne leen jóg leen, na leen jaral seen bakkan ngeen jóg. Bu ngeen di xanaa vidéo boobu ku ko déglu rek te génn, amoo bopp, amoo fulla. Parce que ki ne la bu la politicien yëkkati, moom mu xëy ne la jugal, yow nga jug, amoo fulla. Am na loo xam ne nag ñàkk ñaanu waajur la. Ñu jur la, yar la, def ci yow xam-xam, jàngal la, yow benn waay ñëw ci coobaree bakkanam dem fu mu war a dem, yëkkati la ci ay waxi kese. Xam nga nañu bàyyi caaxaan yi, victime amagul, parce que justice mooy wax kii victime la, kii coupable la. Gis nga force de défense et de sécurité yi, man vidéo bi ma doon génne nii dama ko préparé wul. Am na benn gardien bu nekk parcelle, benn waay gardien la, day dem di garder ci société yi, mais manifestant yee ko rey. Vidéo bi dugaloon naa ko ci sama yenn paas yi, manifestant yi ñoo ko rey. Ba ma capturer vidéo bi, bi ñu koy dóor, capturer woon naa vidéo bi ba dugal ko sama compte ba. Dinaa ko wëraat ba luqati ko, beesalaat ko. Xam ne ñii toog nii naan les victimes de Macky Sall ak partiel ñoo yey di wax partiel. Policier bi tëddoon fee, ki ko doon dóor biir gi kan la? Du ay policier de.
Ay manifestant lañ.
Cité kër góor gi, policier bi ñu fa njëkk a assommé dóor ko birig mu daanu ko, ku ko dóor du ay morom policier am de. Policier buy génn da ngay yor fetal, fetal bi day am bal, bal bi day am numéro, fetal bi sax day am numéro. Bal bu manqué boo ñëwee police xam nañ ko, te di nga wax li tax mu manqué. Ñi ñu rapport autopsie yi gisaguma benn boo xam ne génn nañ ci bal, identifier bal bi ci benn pistolet policier. Te rapport autopsie yaa ngi fi de, disparaître naax saayul, mu ngi fi. Mooy un. Amadou Ba nag saaga bii mu ñu saaga, comme neex nag nga baal ko, Waaye man duma ko baal, daf ñoo saaga. Maanaam loi bu lëndëm la ñuy leeral. Loi bi dafa leer naññi, Omar Ndiaye. Xam nga nag Pastef li ko composé dafa am ñu jàng ñu nekk Pastef ñeme Yàlla, am ñu leen topp te jànguñu mais am nañ xel, am ñu leen topp jànguñu amuñu xel. Léegi ñi jàngul te am xel dinañ déglu naan nii la ak nii la ak nii, comme Omar wax ñu ne dëgg la, ba mu yàgg ñu ah non li sëriñ wax la di def nii. Léegi maas boobu ñi ëpp lu ñuy wax rek ñaare ñooñu la ñuy gëm. Beneen maas bi nag moom ay dof lañ yoo xam ne gëm moo na xolal loo wax yow baax na, na Sonko génn rek sangu solu toog def koppateem, lu mu wax baax na, même bu ne Yàllaa ma yónni gongo. Ñooñu dama leen koy nangul, teg leen à côté, les moutons de la République. Man maas bi nga xam ne si dañuy diglu ñooñu laay waxal, ñi nga xam ne dañuy diglu di xool lu yanu maanaa, man ñooñu laay waxal. Ñi nga xam ne nag jàng nañ xam-xàmmee di def yëfi di wëndeel nit ñi comme classe sama waa ji, ñooñu moom waxumaa ak ñoom, dama leen di bàyyi ak Yàlla ndax ëllëg a ngi ñëw. Ñooñu duñ sama kaa ndax xam nañ xàmmee dañoo lànk. Léegi man ki ci digg bi laa bëgg récupérer 54% yi wàññeeku ndax ñii teel a dem. Te loolu ñun ñëpp loolu la ñu war a def, mooy kii diglu tey seet di seetantal. Dama ne loi bii Amadou Ba bu naroonug jub, xam nga lu muy wax? Képp ku doon taal puno wala ngay sànni xeer, loi bi yow la baal tuukul. Loolu gënul gaaw. Ku ne képp koo xam ne da nga demoon ci mbedd mi yor sa bandeau wala nga def manifestation non autorisée, participer nga, mais laaloo bien public, laaloo bien privé, faatoo bakkan, violé woo, tajoo Auchan, sàccoo, loi bi yow baal na la. Loolu mooy fait politique, Omar Ndiaye. Mais loolu yow, mais Fatima mu tabax boutique am ba mu baax, nga ñëw taal ko, alors que problème am Badara Gadiaga loolu la, parce que Badara da ne ko rey gi ku rey duñ la baal, mu ne ko d'accord naa ak yow. Badara ne ko léegi nañ dem ci taal gi. Amadou Ba taal gi la nanguwul dem, maanaam cooli li muy rëy rëy, taalkat yi la Amadou Ba nanguwul ñu boole leen ci mbir mi, te dañ cee war a bokk.
Taal gi indi rey bi.
Taal gi gën a xanaa xamoo, est-ce que xam nga ne am na loo xam ne faat bakkan daanaka moo ko gën.
Taal gi gën a garaaw sax.
Tey jii xalal nga ñëw nga fekk nit nga faat ko, xam ko noppalu na, ñu ne sax nga yanu ngay bàkkaaram. Léegi Omar Ndiaye def magasin yor njabootam ci kër ga gu sew, ay Amina, ay rakkam, ay kii ñu nekk ca kër ga, mu xëy ci magasin ba lay jël dépense.
Sénégal.
Ñëw joxe ñu togg lekk. Magasin ba di kii ñuy débrouiller. Léegi boo taalee magasin ba, njaboot ga nga rey yow, njaboot gi maanaam njaboot gi yëpp moom ñoom nga rey. Seen champ bi nekk seen champ la xaw ma bi nekk Touba ba boobu moom bu ma gën a naqaree noonu am boo tax nee naa bitig bi moom ñi ko taal yàgg yàgg dañuy torox. Seen papa dafa gaañu, ñu dajale li ñu am tabax ci boutique boobu. Ki doon jëndi marchandise bi, bi ma waxee kii bi dafa lijjanti sama numéro, woo ma ne ma man maa marchandise bi xaaj xaaj bi yëpp yenn bagage Allemagne la jóge, ñu defar ba mu baax di tedd, mais goney Tuubaa yi ñëw taal lépp, sàcc lépp, dem seen yoon ci alali jirim. Xam ne Yàlla ni mu sévère ci alalu jirim, alors que kooku ñooñu dañ leen a war a baal quoi. Gis nga ñii fa ñu jëm ak Sénégalais yi, ndox du fa taa. Général Moussa Fall mooy toj seen bopp yi, wax leen wax ji. Ousmane Sonko ñi menacé woon yëpp dugal na leen kaso. Ah, Fall rek a fi des, général Fall a des. Ñi ci des moom ay magistrat lañ, xam naa du leen xaw a ñemee laal ay Maxam Jàllo ñooñu, moo tax mu leen Tamba. Mais Fall a fi des, mu wut mu.
Serigne Bassirou nag.
Magistrat la ba léegi.
Moo tax du ko laal.
Ah ñoom dañuy def. Léegi nag dañoo jàpp ne ñee nee lañ def, xam nga dañoo jàpp ne force de l'ordre rek, maanaam classe capitaine Touré gi pour ñoom bari nañ gendarmerie. Gendarmerie classe capitaine Touré gi bari wuñ fa de, ay benn benn yu rëcc dugg la rek, te dañ leen di coppet sànni ca bitti. Ña fa des ay homme la yoo xam ne ñi leen formé, ñi leen jàngal, ñi leen jiite ci armée, dañ leen a jox ci respecté leen. Bis boo naree ñëw nga ne da ngay toroxal kenn ci seeni supérieur, kenn dina la wex xàtt poobar. Te ñoom coow li limari Pape Abdoulaye Touré bi muy jóg, kan la porte plainte? Général Moussa Fall, Pape Malick Ndour, loolu ñoom la jiital ci plainte bi. Lan moo ci indi général Moussa Fall? Foo porter plainte général Moussa Fall, waroo porter plainte Pape Malick Ndour, parce que Pape Abdoulaye Touré nee na ay gendarme ñoo ko doon dóor sax, moo ko wax de, ma dégg ko, nee na ay gendarme ñoo ko doon dóor. Kon Pape Malick Ndour mënul jox ordre ay gendarme de. Bi mu demee sans limite, nee na ay gendarme ñoo ko doon dóor ba damm tànk bi, damm loxo bi, gëwuma ko nag.
Génnee.
Waaw.
Dane ay nervi ñoo ko jàpp.
Waaye la mu wax sans limite.
Di ko torturer, nervi yooyu ñoo ko livré.
Man daal nee na moom, nee na tànkam yi, xam man bàyyi ma télé vidéo bi, nee na ñaari tànkam yi gendarme yee ko damm. Dañ ne ko tàllalal, mu tàllal, ñu dóor. Man nag, man lu ma wax dama ko yore de. Ñu dóor, nee na kenn après jógal oto bi, kenn ki di ko saaga ndey. Kon Pape Ablaye wax na ñaari wax, kon kii du wax dëgg. Kon bu dee ñaari wax la wax rek, kii du wax dëgg. Comprendre nga? Léegi nag comme moom nee na gendarme yoo ko doon duma, Pape Malick mënul jox gendarme yi ordre ne leen duma leen ko. Bu demee fee tamit na ay nervi moo doon duma, mais buñ dajalee ñaari wax yi dañoo war a sànni ci àll ba. Yow sa waay, dimbali ñu, doo wax dëgg. Kon mbir mi nañ bàyyi seen caaxaan yi, loi bi nañ ko dindi. Nañu dindi loi bi ba mu set wecc. Mënuñu ko xolal, nañ toog nguuru mos dem, keneen bu ñëwee dindi ko.
D'accord.